Ñu daal di xëy ñëw fekk muy naafila ab yoor yoor ci mois de octobre, fin octobre. Nee na ñu daal di koy wax ne ko léegi dañ lay may liberté provisoire, delloo la Sénégal, dajale say bagage. Daal dajale bagage am, ñu daal koy dugal ci gaal mu ut si Sénégal. Ba muy dem ma nga jaare gaal gaa nga jaare ji Lotima, ma nga jaare ji Matadi. Xam nga Brazzaville amul port. Waaw, port bi mooy Pointe-Noire, waaye Brazzaville amul port. Kinshasa, portu Kinshasa mooy Matadi. Foofu lañ koy wàcce, dugal ko ci gaal yu ndaw mu ñëw Brazzaville. Waaw, déedéet, ci port bu ndaw bi. Portu Brazzaville dafa baaxul, dafa amul solo. Waaw, ñëw indi ko Brazzaville. Waaw, door koo dugal nag ci gaal yi ndaw yi war a mu ñibbisi. Moo tax mu wax ne biñ ko départ, bi mu déparé Mayumba, dugg ci gaal wuti Matadi. Ba mu demee ba Matadi ci lay waxee naan: ansaani yamtidaaxu nadbin xatidi jumlata ma laqiitu inda Matadi. Tagg gu may tagg yonent bi moo tax musiba ma ma dal ca Matadi yépp ma fàtte ko maanaam. Dal di jaar foofu nag, dugg nag, ñu dugal ko ci bateau, mu dal di wàcc fii ci Ndakaaru ci le 11 novembre 1902. Le 11 novembre 1902 la wàcc ci waax bi, tombeek ci ni mu binde juróom-benni fan ci baraxlu. 11 novembre jooju, juróom-benni fan ci baraxlu la tombeel. Ñu daal di koy yóbbu Ndar, mu nekk fa ba weeru baraxlu wa dee, di bëgg a dee, ñu door ko ne nag lemal say bokk. Ba weeru baraxlu wa ba ñu toogee ba mu am 15 fan bàyyeeguñ ko, ci la yónnee woolu maam Thierno mu fekk si ko Ndar. Bis boobu mooy màggal gi ñu koy defal. Bi sëñ Fallu soppee bis biñ ko daan màggalal, muy bis bi mu nelawee, bi mu ko soppee da ko indi ci bis bii, 15 fan ci baraxlu. Ba mu ko gisee ba noppi waxtaan ak moom ne ko boy boo dem ba ma ñëw. Fekk na bi mu amee 2, 3 at, 5 at ci àll bi la bind lettre maam Thierno, xamal ko ne ko na ba Touba, wacc Touba mu gent, te mu ñëw sañcaat Daarul Manaan, fam njaboot gi indi fi. Xam na ne day ñëw, te bu ñëwee faw mu gisee njaboot gi, te njaboot gi buñ ko fekkee Touba te engagement yi jeexul, du engagement bi du sotti. Loolu tax mu ne ko tuxul, waccal Touba mu gent. Xam Touba dafa gent, ay xeeri jana dong moo ne woon ci jumaa ji, kër ga képp, dara dara nekkatu am, du néeg du leneen du sàkket. Xeeri jana yi ñu takkoon, yi ñu yi sampoon rek mu wër kër gi, mu wër Touba rek moo fa desoon. Mu daal di ñëw defaraat Daarul Manaan, defar ko, daal di fab njaboot gi indi fi, nekk fi. Loolu tax bi mu koy woo mu di ko fekki Ndarit, booba Daarul Manaan la jóge. Waaw, bi ñu ko téyee foofa ba Yàlla dogal mu nekk fa ba weeru koor wi jub, ñu ne ko nag may nañ la liberté provisoire, demal ci say bokk ban soxla la. Mu daal di jóge foofa, daal di jaar Louga, ñëw Sanusa kër sëñ Siré Lo. Bi ñëwee kër sëñ Siré nag, gane na ko fa weer, fa la woore weeru koor bi ba mu jeex. Jamono yooyu sëñ Siré mboolem yoonu murit moo ci ëpp doole, la man kenn mënu ko, ndax diirub weer woowu fi sëñ bi am, bis bu set la gën a néew dana rey juróom-ñaari nag, te kilifa yëpp a ko fay fekk nag, te kenn mënul woon loola booba, kenn amul doon jooju doole ku dul moom. Kilifa yëpp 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 foofa lañ ko fekk ngir weer bi mu fi am. Ba mu fa toogee ba ñu wori, Kori ga alxames la, ajjuma gaaw di ñetti fan ba tey mu daal fay xëye ñetti fan yi kori ga, daal di jaar Doriga, jaar Makka Samba Baabu, wëndeelu foofu Kër Masamba Xëri, wëndeelu foofu ba ni mu egsee Daaru Salaam ci 20 fan yi weer bi, 20 fan yi kori wa ci la egsi Daaru Salaam. Bi mu ñëwee nag ñëpp di ko fekk foofu, sëñ Gaawaan di ko ganale ba ganale ko ba mat juróomi fan. Sëñ Ndaam nekk fii ni mu nanguwul a dem Daaru Salaam. Ah déedéet, faali amu ci soxla. Bi amee juróomi fan nag, te booba kat sëñ Basiru ñëw na ci àdduna ba mata dal, ba mu jëli ko Kokki, ba dalal ko jàng, ba mu toll ci laxadara jeera te sëñ Tuubaa gisagu ko. Xanaa yóbbu sëñ Basiru rek doy na bànneex. Ah, waaye nanguwul a dem. Ba sëriñ bi woo sëñ Omar Gueye Anta Nguna, mook sëñ Amsatu Jaxate ñoo dëkkoon ci tund wi foofu, këram ak kër sëñ Amsatu taqaloo woon, ñu di ko wax sëñ Omar Gueye Anta Nguna. Mu ne ko: Omar Gueye, demal Daarul Alimul Xabiir, neel Abdourahman na ñëw te indaale Bachiru. Mu daal di ñëw wax sëñ Ndaam Cheikh Abdourahman ne ko sëriñ bi nee na nga ñëw te indaale sëñ Bachiru. Ba mu ñëwee fekk sëñ Basiiru, fekk muy bindal sëñ Basiiru, di ko bindal bindu bind ba laqad radiyallahu anil muminina. Waaw, woowu la fekk mu di ko bind ba bind ko tumbal bi cat li eggul. Mu ne ko sëñ bi nee na nga ñëw te ànd ak sëñ Basiiru. Mu daal di ba fab noonu alluwa ja, eggalewul waaw, daal di fab sëñ Basiiru ñu ànd dem. Ba mu demee Sëriñ Tuubaa ne ko: waaw Abdourahman, xanaa danga maa namm? Mu ne ko: ah kay, namm naa la lool, waaye ba ñuy jóge Jolof, ba ñuy tàggoo ca Jolof ngay wuy ji Ndar, danga ma ne woon Abdourahman yow demal Daarul Alimul Xabiir ba ma fekk la fa. Feek fekk góoma fi nag du ma fi jóge, bu ma fi jógee mooy ndigal. Mu ne ko Abdourahman nii la de, ku def nu dul nii nga def it def na lu dul yoon, waaye demal ba ma fekk la fa, bu may dem Daarul Manaan danaa fa jaar. Léegi xam nga ñibbisi na. Bi muy dem Daarul Manaan nag, bi mu toogee ba tey bañ teg ca ñeenti fan, xam nga ngan nga juróom-ñeenti fan la war a doon 29 fan ca weer wa. Ah, mu gont nag ñëw jullee timis fii ci jàkka ji ñi doon jullee barab boobu ñu ah waaw ji ñu doon jullee rek fi la jullee timis. Bi mu jullee timis ba noppi, néeg bi néeg Serigne Touba bi mu sañcee dëkk bi fi la dëkkoon, dëkk na fi ñaari at. Léegi nag bi nga xamee ne sëñ daam wax na ko, sëñ bi wax na ko ne ko dana fi jaar buy dem Daaru Manaan, daa daal di ñëw defar néeg bi, lal ko ay tappi, lal ko ay tappi ba mu daj. Sëñ bi ba mu julee timis ba noppi, ba mu naafila ba noppi, daal di ànd ak moom ñu ñëw ci néeg bi. Mu daal di laaj ne nañ ko indil gaal, ñu indi gaal. Mu ne du googu, ñu indi geneen, mu ne du googu, ba ñu indi gamu doon, mu ne waaw gii la. Ñu daal koy may, mu daal di ubbi gaal gi, daal ci génne këll jox sëñ daam, génne ca kaamil jox ko, génne ca kurus jox ko, génne ci ab der jox ko, génne ci ay yére kaalaak mu bëgg lépp, njiit laay ak lépp, dindi ko jox ko. Ne ko Abdourahman, xam nga lu tax ma jox la lii? Mu ne ko ah, boo nu ca dimbali woon nu jël. Xam nga déet moom duñ ko wax sëñ bi. Mu ne ko ba nu nekkee Jolof, tubaab yi woo ma te xalaat yi jaxasoo bari, ñii naan ma fétalal jihaad, ñii naan ma jéema la maslaa tubaab yi ndax mun nu laa ñàkk, Ñi naan ma doxal. Dama laa laaj ñe la yow de ñëpp a ngi wax te yow waxoo dara. Nga ne ma sequma ak yow loolu, sequma ak yow kuy wax naan Yàlla nee na ma di ko jox ndigal. Li ma seq ak yow mooy nga digal ma ma def. Yaa ma gën a xam nag li la Yàlla digal, defal loole Yàlla digal te yow nga digal ma ma def. Loolee ci laa sukkandiku ba dem. Kon nag lu ma am ci tukki bi war la caa joxoon njukkal, ndax bu dul moom baase wutoon ci sa wax ja li ma am du ma ko am. Moo tax nag yére yi kero ba mën naa fi laa yoor yoor ba noppi, tubaab yi ñëw fekk ma may julli, ñu toog ba ma sëlmal, ñu ne ma léegi dañ laa bëgg a yóbbu Séné delloo Sénégal. Ci laa xam, ci laa summi yére yooyu moom laa doon jullee, mooy yére yi, kaala gi yépp. Kaamil bi itam bi ma demee ba delsi, arafu Alxuraan wu ma jàng ci kaamil bi laa ko jàng. Kurus gi itam sabba bu ma def wala istifaar bu ma def ci kurus gi laa ko def. Der bi itam julli gu ma julli ci àddina ci bi ma demee ba dellu si ci der bi laa ko julli. Këll bi itam ndox mu ma mas a naan wala ma jàpp ca ci këll bi laa ko def. Ginnaaw yaa sabab yoon wi nag, yaa tax ma def yoon wi, te bu ma ko defutoon du ma am dara. Loolu tax ma di la jox yu piit yi. Mu ngi noonu daal di koy wax nag der bi. Der bi nag waxtu wu ne boobu lu julli gu ma julli ci àll bi ci wax ci der bi laa ko julli. Der bi itam liy sabab si mooy bi ma duggee ci gaal gi daal di koy nettali loolee, xam nga àndul ak kenn ba kooka di nettali, daal di koy ne der bii nag waxtu tàkkusaan wi ma jëkk a jot ci ni dama bëgg a julli ci muxtaar mi, ñu tere ma. Ma dem ba daroori yu tàmbali, ma bëgg a julli, ñu tere ma. Ma dem ba muxtaar ba daroori yu bëgg a jeex, ma julli, ñu tere ma. Ma xam ne nag sama bakkan waruma jaral waxtu Yàlla. Ma taxañ der bi sànni ko, jol wuti ko. Jàpp ma ne danaa mucc, waaye ndigal Yàlla dinaa ko def rek ba lu ma fekk fekk ma ci. Ba ma jolee wuti ko, julli ñaari rakka, sëlmal, dal di taxañ der bi, tooyut sama jë suuf takk. Ma dal di ñëw ba ci gaal gi, ma tàllal samay loxo, ñu jàpp ci, dugal ma ci biir gaal gi, dal di nett li ma nett li woon. Yaa gën a am fit, yaa gën a am ngor, yaa gën a ragal Yàlla. Ne ko nag lii moo tax ma jox la lii. Kon ku wax ne der bi ma nga feneen, da ngaa wax lu la neex. Leneen mënees na koo am lu ko ëpp loolu sax mën naa am, waaye lii dafa am sabab. Te moom ku ko joxee it la ko ko leeralal. Keneen ku ne mën ngaa am lu ëpp der bi, mën ngaa am leneen ak leneen, ay der sax mën nga ko am, waaye nag jëmmi der bii moom kii la ko jox te lii tax mu jox. Kaamil baak der ba yëpp mu ngi fi. Bi Yàlla dogalee Sëriñ Ndaam nekk fi, der bi daf ko wutaloon mbuus moo xam ne bu gàmma jotee ba taalibe yi siyaare si, mu xooj ko jox leen xoojit mi ñu naan. Buñ ko ne di wopp na it, day xooj rek jox la nga naan, ba bañ koo boole ak yére. Yàlla dogal bi mu fi bàyyi ko, ñi ko doon toppatoo daal di fab këll ba ak yére boole koog moom denc. Xamuñu nag fu der bi ne, kaamil bi xamuñu ko, kurus gi xamuñu ko. Ba ñu ko dencee ba noppi nag, ba sëñ Mbàkke Buso, ndax bi mu fiy jógee dafa waxoon ne na ko sëñ Mbàkke jullee. Ba sëñ Mbàkke moo ko jullee. Bi mu ko jullee ba noppi nag la sëriñ la batale woon it nee na ko miraas. Bañ koy miraas nag, Soxna Musli moom xam na fa der ba newoon, xam na it fa kaamil ba nekkoon, xam na it fa kurus ga nekk. Mu dajale yooya dal di ne moom ne sëñ Mbàkke du doon dara, moo ki doomam. Li ñu war a am lépp jox nañ ko, li mu war a am moom jox na ko jigéen ñi, lii doomam war a am it jox nañ ko seeni mag. Dégg nga, léegi daal nañu xayma mbuus mi jaay ko ko. Ñu daal di xayma mbuus ma jaay ko ko ci dërëm ak xawma lan. Dégg nga, waaw, xam nga yu du lu am valeur yu ñuy mën a jaay, mënees su koo jënd, mënees su koo jaay. Waaw, ba ñu daal ko koy jaay nag. Lii mooy li ko ko moomale. Waaw, kon léegi bi nga xamee ne sëriñ bi noo ngi ci ñibbisi bi, bi mu ganee sëñ Gaawaan ba toll ci 9 fan yi, ca jamono yooyu nag sëñ Gaawaan ak kilifa yi ko fa daan fekk yépp maase wax sëriñ bi ne ko da nga nuy jox ndigal. Jàpp ne ñi ñibbisi na ba tax ñëw gi mu ñëw gane ci sëñ Gaawaan, ñu bëgg def loola bisu màggal. Sëriñ bi xam na ne liberté provisoire la am, léegi ñu jàpp ko, jàppaat ko, te buggu leen a yëgal loolu, ndax kon seen fit gën a demati. Mu daal di wax sëñ Gaawaan ne ko ndigal ba ma am ndigalal Yàlla. Ñu daal di bàyyi noonu. Xam nga première digg lay doon wala fanweer yi, wala fanweer fan yi koor kori. Waaw, mu daal di dem Daaru Salaam, Daarul Manaan. Bi mu egsee Daarul Manaan, ndax fanaanul fii, daa daal di jàll dem fanaani Daarul Manaan. Bi mu fanaanee nekk fa aw diggi, aw tabaski, aw tamxarit, kër ga lakk. Léegi sëriñ bi daal di ne leen ne maam Cheikh Anta, bàyyi leen ba ma jot ndigal. Daal di ñëw fii nekk fa diggi wala benn fan ca kori ga, ba bis ba mujj ca kori ga, waaye nekk na fi diggi daal ak tabaski ak tamxarit, kër gi lakk. Bi kër gi lakkee nag, mu ne bu kenn génnee dara. Ci biir bi kër gi daataan lakk nag, ci la Baye Modou Asta indee sëñ Amsatu Jaxate jox ko sëriñ bi. Joxoon na ko sëriñ bi ba mu daataan dem ci géej gi, waaye daf ko ne woon yóbbu ko mu jàngi, jàngal ko. Mu doon ko jàngal. Bi sëñ bi delsi ci géej gi nag, fekk mu mokkal alxuraan ba jàng xam-xam, mu indi ko nag jox ko nag sëriñ bi. Ci jamono yooyu muy lakk, sëñ Amsatu nee na sama kanam la kër ga lakke. Ba nga xamee lakk na ba noppi, mu daal di jóge foofa ñëw ba fii ci Daarul Alimul Xabiir. Mu ne ah, fàtte woon naa fii kat, rafaatale naa ko Abdourahman. Daal di jàll ba fii kër sëñ Cheikh Lo gi ne, mu ne nañ ma fi defaral kër. Ñu defaral fi kër. Sëñ Amsatu nee na li ma jëkk a liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy yoral ko kër googee. Benn bis boobu mu taxawee, sàkkit nañ kër gi mu wër, ñu def fi juróom-ñaari kees, kees bu ne akum néeg, akum néegam. Sëriñ bi ne fi, daal di woo Cheikh Ibra Fall, sëñ Massamba Diop, sëñ Ibra Sarr, defar loo leen kër ga, këru Daaru Manaan. Bi ñu fi toogee fii, nee na Sëriñ Tuubaa lim fi am ci kër gi weer ak 15 fan la fi am, ñee noppi ca liggéey ba. Mu daal di tuxu bàyyi kër gi dellu foofu. Ba mu delloo nag, ña mu santoon ñu defar kër ga, yére yañ doon jënd te di ko jëndee Ndar, di ko def ci saaku, booba oto amul, ñu di ko sëf ci saaku, di ko def ci saaku, di ko sëf ci ay giléem. Giléem yooyee moom la benn pël gis, ñëw ci Mbaaxaan, boobu mooy chef de canton Ndulo, booba Ndulo, Kayal ak laa yëpp Ndulo leen yilif.
Mooy chef de canton ba daal di dem ne ko Serigne Touba kat mi ngi sëf ay ngànnaay jëmee ko ci këram. Mu daal def rapport yónnee gouverneur. Bi mu defee rapport yónnee gouverneur, gouverneur itam bëgg naa jàpp sëñ bi waaye yëbuwul ci mbojjam. Mu daal di fas yéene buñ koy jàppaatit daañ ci taqal waa réew mi. Mu daal di woo chef de canton yi amoon yépp, 70 chef de canton yi newoon Sénégal, ne leen lu ngeen xam ci rapport bi. Chef de canton yi ñemewuñu woo ñemewuñoo miim, ñemewuñoo saxal ku ci dul Coumba Ndoffène. Coumba Ndoffène moo daal di ne lii daal amul, moom xamul sëriñ bi sax, da koy dégg rek, waaye li muy dégg ci moom wuute naag muy xeex, ndax xeex ku bëgg àdduna rek a koy def, bëggub nguur, te moom soxlawul àdduna. Ki bi doon rapport bi dal di dal ci kaw na ko yow yaa nga ca Jaxaaw, man ma ne ci sama canton def sama rapport, nga naan li nga wax du dëgg. Ba ñu xuloo ci, gouverneur ne leen bàyyi xuloo bi, mën naa bañ a am, toog leen, man danaa fa yebal force, bu fa arme amee. Yow Coumba Ndoffène mi ne arme amu fa, mu ñàkk sa mantu bu folli ko. Ki ne it arme nga fa, buñ demee fekkuñu fa arme, moom it mu ñàkk manto. Ci boobu atte la leen tubaab bi atte. Coumba Ndoffène ñëw ba Njaareem, mu daal ne ah, man de dugg naa loo xam ne xaw ma fu muy mujj, te sëriñ gi man xaw ma ko, xamu ko, mosu ko gis, te sëriñ dañuy am wëllëre, te waa ji baayam jébbalu woon na ci sëriñ bi ba jox ko ak njabootam, te waa ji ñàkk mantoom dana ko jaral mu fabub arme bëgg ko faa yóbbu, te bu ko fa bëggee yóbbu kee wëllëre wa dana tax mu bàyyi ko mu dugg fa, te bu fa arme amee rek man ma ñàkk. Te it bu ma demee di ko gis mu ne arme baa nga fa woon, maa ko fa yóbbu, maa ko fa jëlee, te bu ma ko deful it ñàkk sama arme, sama manto, sama pal. Daal di jël benn jaraafam bu ñuy wax jaraaf Juuf, doom ja moom a ko doon nettali, ne baayam a ko ko nettali. Nee na Coumba Ndoffène daal di ne ko kon léegi kaay dem ci dëkk boobu seeti sëriñ googu, boo ko laajtee ba gis ko nga wax ko mbir yi. Man nag maa ngi daal di dem Jaxaaw man, waaye yow man nga faa dem wax ko ko ba mu yëg ko. Doomi jaraaf Daawuda Juuf la tudd, ne ma taalibe sëñ Cheikh Mbacke la sax, te sëñ Modou Moussa doonoon sëriñam. Moom nag ku Senghor fonkoon la, ndax daa bari xam-xam lool, daana ko ñaanal, daana ko defal daal ay yëf fii fii réer, wóolu woon na ko loolu, daanaka ca pare ba la dëkkoon. Doonoon sama xarit lool nag, di faral la ñëw di ma seet si. Moo ma ko nettali ne ma baayam nee na ko bi ma Coumba Ndoffène bàyyee Njaareem, damaa daal di dox di dox di dox di dox di dox ba egsi Daarul Manaan, ma laaj ci sëriñ bi, ñu tegtal ma benn sëriñ, ma dem fa moom, ñu ne ma kee mooy sëriñ bi. Boobu maam Thierno du sëñ bi, ndax boobu sëñ baa ngi fii, toxoogul dem fële. Nee na ma daal di ñëw ne ko Coumba Ndoffène day moo ma yoon ci yow. Ne mu ne ma kon baax na, mu daal dem ba fee, ma nettali ko xabaar bi ba mu egg. Nee na mu jàpp sama loxo, ñuy dox ba egg fii ci sëñ bi, daal di waxtaan ak sëñ bi ne ko kii kat Coumba Ndoffène na ko yónni si. Nee na ñu daal di dàq nit ñi. Nee na baayam ne ko Coumba Ndoffène day moom yónni woon ci yow, nee na dañoo def rapport ci yow ne da nga am arme booy jënd pour bëgg a xeex ak gouvernement français fayu.
Loolu moo tax nag rapport boobu chef de canton yëpp yi am ci Sénégal yëpp ñu woo leen, laaj leen xalaat Coumba Ndoffène nag weddi ko, xuloo ca kii def rapport bi. Loolu moo tax mu ne ma xam naa sëriñ ni muy amee valeur, te kooku baayam dafa jébbalu woon ci sëriñ bi. Léegi nag dama bëgg nga demal ma ca moom, soo demee nga xamal ko ne ko mbir mi nii la demee, bu fa kooko duggee bu mu ko bàyyi mu dugg. Waaw, bu fa duggee arme la fay dugal. Nee na bi ma waxee ba eggal, baayam nee na ko bi ma waxee ba eggal, sëriñ bi daldi ko ne waaw, ndax xam nga ñi ñuy yebal si ñuy seet si kër yi nu ñuy toll limb? Nee na mu ne ko 50 nit la ñuy doon de ak seen njiit. Nee na mu ne ko, mu daal di wax maam Thierno ne ko wutal 10 seex yi nekk ci wet yi, kenn ku ne joxe 50 nit, mu 500 nit ñu gaaw kër ga bu mu fa dugg. Nee na bi muy dem nekkete la Coumba Ndoffène waxoon ab jeddoo moom benn lañ day xam morom, nekkee la kooka ma nga sëf ay arme pour bëgg a ñëw dugal ko ci kër gi. Bi Yàlla dogalee mu ñëw ba ci kër gi, nee na taalibe yi dogale ko, ndekete sëñ Ndaam ma nga ca mbooloo ma. Xam nga moom itam dafa am yu jaar seeni maam, moo ki bind rapport bi, seeni maam dañoo amoon yu jaaroon seen diggante. Waaw, moom itam mu bëgg a fayu. Bi waa ji ñëwee ba taxaw ne day dugg ci kër gi, taalibe yi ne ko doo fi dugg. Daal di woo sëñ Ndaam mu ñëw. Sëñ Ndaam ne ko sa fas wi tànk bi bu fekkee moroom ma rey la. Fekk ñee da leen a wax ne da ngeen maa xamul, man mën na maa def lii, mën naa def laa. Ñu ne ko nun daal ndigal la ñuy déglu. Foofu nag la ko sëñ Ndaam déggee nag dal di ñëw ne ko sa tànk fas wi bu tegee fii rek da nga xam ne duma lat koddu, duma biram koddu, te doo lat sukaabe. Mu daal di wëlbati laab ja dem. Mu ñooñ ñoo leen ko woon ba jël nguur gi ci seeni loxo. Léegi ñu daal di dëpp, yàggul dara nag force ba jóg egsi Ndulo. Waaw, war a vérifier si. Kooka nag moo leen di jiite. Mu daal di wax ne mi ngi yoonal, daal di wax ne du jaar ci yoonu Mbàkke wi, ndax kon gawar yi daañu ko séen, mën a dem nettali ñu rawalee ngànnaay la. Kon léegi day dem Kayal, mu mel ni jëmul fii. Waaw, waaw, daa ñu daal di da ànd ak arme bi, ñu daal dem ba Kayal, ñu tourné ñëw ba amee ñëwal, ñu daal di campé foofu, bëgg nag bu jógee rek corox. Waaw, bañ fa toogee ba xawli timis rek, ñu xëy xëy ne xëla këlëb, waa ji egsi rek di cor sakket yi, di dagg, di dagg ba egg ci néeg sëñ bi ci boppam. Gaali téere yi mu daal di fa bojj jaa baajoon bi bojj ko ci ba fii mu nekk gaal ya baajoon ba fa baajoon ba jaaroon ma nga fa ca Tuuba. Bi ñu vérifié gisuñu dara nag, bi ñu gisul dara nag ñu rus. Sëriñ bi bind leen genn xasida goo xam ne yàq ci tubaab ya loo xam ne maara day taali, muy yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa annani la mujahidu wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bittuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu.
Wa madaafi allati biha anfi lida wa biha yufaariquni anidun qasidu dikrun xakimun uxkimat ayatu mimman yuzaxzixu ma yuridu lmaaridu. Amma rimaaxi fal ahadisu allati waradat an ilmaaxi wa ni'mal waaridu sayfi alladi yafi tula man.